Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaayili fi kitaabihi al aziz: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa qaala subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi allazi ma taraka baaban ya'lamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tarixan yuaddi ila charri ila xasarana minhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaara. Dellu si waat nañ ci émission bi nga xam ne moom lañ tuddee wàccaayu màggal. Ñu fas yéene ci ànd ak yéen ci benn fanu safar ba bés bi nga xam ne moom moo di bésu màggal, di 18 fan. Mu mel ni ki tey fii ci Touba dañuy defee émission bi nga xam ne moom moo di wàccaayu màggal, di ko def ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Mountakha Mbacké mu Serigne Fallou mu Serigne Bassirou Mbacké. Moom lañ fas yéene defal émission bi nga xam ne moom lañ tuddee wàccaayu màggal. Nee naa leen saa su nekk li ñuy waxtaane moom moo di Serigne Touba ak xam-xam, Serigne Touba ak alquranul karim mooy tomb bi nga xam ne moom lañ ñu jagleel ngir ñu fas yéene cee ànd ak yéen fii ba màggal. Kon mu mel ni kii dañ leen di jox ki nga xam ne moom moo di Serigne Mountakha Mbacké, mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Suñu paree ñu daal di dugg ci li nga xam ne moom moo di tomb bi nga xam ne moom lañ fas yéenee waxtaanee, te moom mooy Serigne Touba ak xam-xam. Kon Serigne bi, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaara, di la dalal fii ci télévision Mafatihul Bichri. Su ko defee ñu bàyyi la kàddu gi nga nuyoog mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision Bichri TV.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin alhaadi al amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy topp Mafatihul Bichri yépp, muy ci site bi ak ci télé bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di sant bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw fii tey dalal ñu ci seen émission bu am solo bi. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax, waaye itam di màggal liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, te muy liggéey bu am solo, mooy di liggéey ci luy tasaare njàngale sëriñ bi ak woote bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ci doon woote, mi ngi ko doon woote ngir nit ñi mën a jariñu ci njàngaleem yu am solo yooyu, fu nit mën a nekk, muy mu jege wala mu sori, njàngale yooyu mën a àgg ci moom. Te loolu mooy liggéey bi nga xam ne yaakaar naa ne képp kuy sonn ci liggéeyu sëriñ bi war nga koo bàyyi xel bu baax a baax a baax, rawatina nag ci jamono jii ñu toll. Bu ñu xoolee fi jamono toll ci ay yàqu-yàqu, crise yi nga xam ne moo am ci àddina bi yépp ci fànn yu wuute te bari, waaye loolu lépp mën nañ ne la ko lal, la ko sabab, bokk na ci crise bi gën a mag, te mooy crise ci wàllu jikko, yàqu-yàqu ci wàllu jikko, rawatina nag ci alxaalam al islami yi, te mooy monde islamique bi. Gis nañ li fi xew ci ay jafe-jafe ak ay xiiroo ak i ŋaayoo, ba nga xam ne ñaawal nañ fa lool deru islam, ñaawal gu jéggi dayoo. Ñu jàpp ne nag bu ñu delluwaatee ci njàngale yu am solo yooyu, te mooy njàngale sëriñ bi, jafe-jafe yooyu yëpp mën naa saafaru, waaye itam image bi nga xam ne islam amoon na ko mën naa gën a rafetaat, gën a jag. Waaye islam du islam rek mooy jànkonte ak jafe-jafe yooyu, waaye tasawuf bi nga xam ne dañ koy dund, Sëriñ Tuubaa duñ ko dund, moom itam isaa at yooyu, te mooy ñaawal yooyu ñuy jëmale ci islam, ñu ngi koy jëmale ci tasawuf, moo xam muy xaarijiya wala muy ci daaxiliya, ci biir wala ci bitti. Bu dee ci biir, ñi nga xam ne seenu dégg dëgg dëgg tasawuf des na, ba tax na ñu koy jàppee noo xam ne wute na ak loolu. Loolu bokk ci li nga xam ne bokk na ci liy ñaawal imaasu tasawuf boobu. Waaye niki noonu suñ tariixa bi ñu nekk Muy at tariqa al muridiya, kenn ku nekk xam na ni moom it muccut ci isaa at yooyu. Te loolu lépp mooy li ma wax rek, mooy ñàkk a dégg dëgg-dëgg cosaanul loolu ak la ko taxoon a jug mooy waral loolu. Kon yaakaar naa ne mënut a ñàkk ñu gën a farluwaat, gën a liggéeyaat ci jéem a rafetalaat image boobu. Te bokk na ci li koy rafetal nag mooy njàngale yu mel nii, ñu di ko tasaare, di ko yaatal ba ñëpp mën a xam dëgg-dëgg lan mooy cosaanul mbir yooyu ma wax léegi. Kon nag yéen ci liggéey boobu ngeen nekk, ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla lépp lu ngeen ciy wut rek suñu borom defal leen ko.
Jërëjëf Sëriñ Muntaxa Mbàkke ci leeral yu am solo googu nga xam ne boole nga ko ak li nga xam ne moom moo di nuyoob jullit, nuyoob lislaam, mu am solo lool, mu boole ka ak nuyoo akub soññe, ndax mu mel ni ki leeral lu am solo mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi doon dund ba tax tey lislaam tasaaroo ci mboolem réew yépp, mu di tasawuf. Mu nekk loo xam ne itam lu am solo la ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey doon ay jullit mën a appliquer loolu nga xam ne sëriñ bi moom la fi bàyyi mu ji wàllu tasawuf. Ndax mboolem tarixa yi ku ci bëgg a dugg, bëgg a egg ca Yàlla, li ngay jëfandikoo rek moom moo di li mag ñu baax ñi bàyyil ñu fi, moom moo di tasawuf. Mu nekk lu am solo. Kon dañuy dugg ci li nga xam ne moom moo di waxtaan wi, mu di Serigne Touba ak xam-xam. Tey moom lañ fas yéene ba tey ànd ak yéen di ci waxtaan, ndax mboolem émission yi nga xam ne def nañ ko ci wàccaayu màggal, liñ ci waxtaane moom moo di Serigne Touba ak alxuraan, Serigne Touba ak xam-xam. Serigne Touba ak xam-xam googu nag géej la, du jeex mukk. Kon saa su nekk kenn ku ñëw di waxtaan ak ñun ci loola rek dafa am tomb boo xam ne moom nga cay laal. Kon mu mel ni ki Serigne Mountakha fi ñuy dégg ak moom, moom moo di Serigne Touba naka la tàmbalee am njàngam. Ndax mu mel ni ki tey fu waay toll rek dégg nga turu Serigne Touba, te itam gis nga liggéeyam bu rafet bi nga xam ne liggéey na ko, te loolu yëpp daf koo teg ci xam-xam. Mooy xasida yi mu bind, mooy lépp loo xam ne bàyyi na ko fi ci loo xam ne Serigne Touba bind na ko rek daf koo teg ci xam-xam. Ñu bëggoon a xam Serigne Touba moom ana fan la tàmbalee am njàngam.
Soxna si, loolu laaj bu am solo la, waaye buñ bëggee xam sax solos laaj bi mooy dañuy delluwaat bala ñuy ñëw dëgg-dëgg ci sa laaj, delluwaat ci dëgg-dëgg xam-xam ak soloom. Xam-xam dafay loo xam ne mooy fondement dunduk doomu aadama, mooy yoon wi nit ki mën a jaar ba mucc ci àddina ak ci àllaaxira, mooy tax mu am najaax ci àddina, waaye itam am najaax ëllëg bu dajee ak boroomam. Loolu moo tax suñ boroom wax ci alquran ne: qul hal yastawi alladina yaxlamuun walladina laa yaxlamuun innama yatadakkaru ulul albab. Mu wax yonent bi ne ko ndax it dañoo yaakaar ne ñi xam ak ñi xamut danañ mën a yem bokk benn wàccuwaay, waaye déedéet, ñi xam ñooy ñi nga xam ne ñooy xam fi ñuy teg seen tànk, ñooy xam li leen andi ci kaw suuf, ñooy xam li leen di jariñ tey ak ëllëg. Waaye itam li ëpp solo te mooy texeek ëllëg, nit mënu koo am ci lu dul xam-xam. Innama yaxsha Allaha min ibadihil ulama. Suñu borom nee na ragal Yàlla ñi koy am mooy borom xam-xam yi. Loolu kon dafay feeñalaat solos xam-xam. Nga xam ne kon nit ki amale sax àddina, waaye nit ki bala moo àgg ci boroomam, mën a xam boroomam, mën koo ragal ragal gay Yàlla ca moom, faaw mu am mu ànd ak xam-xam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp koo xam ne dafa sóobu ci am mbedd di sàkku xam-xam, suñ borom sóob ko ci yoonu àjjana. Loolu mooy kon suñ borom dana ko sóob ci yoonu ak texe. Kon nit ki bala moo am texe àddina ak alaaxira, faaw mu sàkku xam-xam ba am ko. Loolu itam moo taxoon mu def sàkku xam-xam muy farata. Talabul xilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Kon solos xam-xam dafa nekk lu yéeme ci dundu doomu aadama bi. Waaye gis nañ fi àddina toll, mbooleem xadaraat yi muy civilisation yépp fi ñu àgg ci tatawur, mooy ak jëm kanam ak yokkute ci fànn yépp, gis nañ ne la leen fa àggale mooy xam-xam. Xam-xam mooy li leen fa yóbbu. Nga xam ne kon bu dutoon ak xam-xam, kon fii àddina bi àgg ci, moo xam ci technologie bi la, moo xam ci fànn gu mu mën a doon, bu dutoon ak xam-xam duñ mën a àgg foofu. Xam-xam mooy li leen yóbbu foofu. Nga xam ne kon yittewoo gu ñuy yittewoo xam-xam Ak di gëstu loo xam ne dafay yokk doomu aadama, dafay gën a jagal dunduk doomu aadama, bokk na ci sabab yi yóbbu àddina bi tey fii mu toll. Waaye bokk na ci li nga xam ne dafay sabab dellu ginnaaw ak tardé ci fànn yu bari, mooy négliger xam-xam ak ñàkk ko jox solo si mu am. Boo gisee itam réew yi gën a ñàkk ci àddina bi, réew yi gën a dund ay jafe-jafe, bokk na ca la leen ko teg mooy ñàkk gu ñu ñàkk jox xam-xam yitte jañ ko war a jox. Kon loolu dafay wane solos xam-xam. Loolu nag moom la mag ñu baax ñi fi mosoon a jaar ñëpp loolu lañ xamoon. Mooy xam ne kon balaa addinaa jekk faaw xam-xam am, balaa nit ki mën a àgg ci boromam faaw xam-xam am. Loolu moo tax ñu sóobu ci yoonu xam-xam ba àgg ci fi ñu àgg ci ay daraja yu kawe, bu dee ci àddina wala bu dee ci seen diggante ak seen borom. Comme noonu la xam-xam toll nag, noonu la màgge, am nit ki ci boppam bala moo jekk faaw mu ànd ak xam-xam. Kon nag rawatina bu ajoo nag ci koo xam ne dafa war a ñëw defaraat aw xeetu lëmb, xeet woo xam ne dafa mel ne jàngoroy réer ak yàqute tasaaroo woon na ci seen biir, mel ne dafa jaxasoo ak seen dareet, nga xam ne dindi ko ci ñoom jafe na loolu. Am jëmm ju feeñ nag ci kaw suuf yoo xam ne dafa war a ñëw mualaja tawat yooyu, te mooy réer googu ak yàqute googu. Kooku yaakaar naa ne war naa kon ànd ak xam-xam bu mat sëkk bu sell. Loolu nag dafa mel ne moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu xamoon, ndax moom kenn ku nekk xam na ne mujaddid la woon. Waaye mujaddid wa muslih mooy koo xam ne dafa ñëw di yeesal, waaye yeesal goo xam ne rek dafay ànd ak li yàqu woon nga di ko defaraat. Waaw, kon loolu mooy li mu wax ne diinun siwa islaamuhu laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nujaddidu. Mu ne amul soxla ci jenn diine ju dul diine suñ borom, te mooy islaam. Mu ne diine jooju nag ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ fas yéenee yeesal. Yeesal googu ni ma ko waxee mu ànd ak al islaax, mooy réparer li yàqu woon. Kon faaw mu yóbbulu ci mbooleem xeeti xam-xam yi nga xam ne nit daf koy xam ci kaw suuf. Loolu moo tax sëriñ bi teel a yittewoo lool fànn googu, ngir fi mu bëgg a àgg mu mën faa àgg. Kon yitteem ju njëkk mi ngi ko defoon kon ci xam-xam, waaye àgg ci nag ci mustawa ba gën a kawe. Waaw, du rek sàkku xam-xam nii rek ba mën a liir wala xam dara, waaye àgg ca yemukaay ba, ca xaaye ba. Foofu la Sëriñ Tuubaa tegoon gis-gisam, foofu itam la yitteem nekkoon. Mu sóobu ci ànd ceeg ak farlu lool, tàmbali fi nga xam ne foofu la doomi soxna yi daan tàmbalee. Nga xam ne aada la ci réew mi, ku fi doomi soxna wala sax ñu du doomi soxna, muy tàmbali ci jàng alxuraan, fexe ba wattu ko. Sëriñ bi tàmbali ci loolu kon ci am njàngam, tàmbali ci jàng alxuraan ci waxtu wu teel, ci tafsir Mbàkke Ndumbe moo ko doon jàngal alxuraan. Yàlla defal ko tawfeex moom sëriñ bi, mu teel a wattu alxuraan lool, wattu gi yéeme ci at yu néew. Waaye itam bind ci loxoom bu tedd ba ay kaamil yu baree bari yoo xam ne daf koo def addiya mu ñeel waajuram. Loolu di wane ne kon moom teel naa kon sóobu ci yoonu xam-xam, ndax alquran mooy bidaayatul xilmi, foofu la xam-xam tàmbalee, waaye itam mooy nihaayatul xilmi. Kenn mënta am xam-xam te péegoo alquran, xamoo ko. Kon sëriñ bi kon mel na ne xam-xamam moom teel na koo tàmbali. Waaye yemut ci loolu, bi alquranam noppee mu daal di nag sóobu nag ci yoonu sàkku xam-xam, xam-xamu diine. Bi mu sóoboo ci sàkku xam-xam boobu, daf cee ànd ak farlu gu yéeme ak yittewoo ak xër gu yéeme goo xam ne néewaana ñu gis ku ko nuru ci loolu, ci farlu gum ci farlu woon ak bëgg gum ko bëggoon. Loolu moo tax boo demee ci Minanul Baaxil Xadim bu Cheikh Mouhamadoul Basir, mu wax ne bokk na ci liy tegtale matuk xeluk sëñ bi mooy bëgg gu mu bëggoon xam-xam ak xër gum ci xeroon mbooleem xeeti xam-xam yi nag, waaye bëgg ko bëgg koo xam ne dafay mel ne bu noonu lu ñuy naan la ñu ne du ci màndi mukk. Waaye nee na bokk na ci itam farlu gum ci farlu woon, waaw, farlu gum farlu woon ci xam-xam ak ye nu ko Yàlla defale woon ak dégg gu yéeme goo xam ne lépp lu mu jàng daf koy dégg dégg gu yéeme, waaye itam mu gaaw a àgg ci am xelam lool ba mu xam ko. Loolu suñ borom daf koo defaloon. Moo tax wax na ne Cheikh Ahmad Basir nett na ci Minanul Baaxil Xadim ne bi muy jàng ci daara ji, nee na ñum àndal di jàng téere buñ bokk di ko jàng, moom sëriñ bi moom ci diir bu gàtt la koy xam, xamin wu yéeme, wëlbati ko ñëw di leen ko jàngalaat. Loolu di tegtale ne kon suñu boroom defaloon na ko ak may ci ak dégg. Lu mu mas a bokk ak ñoom di jàng rek, moo leen koy njëkk a wattu, waaye itam moo leen koy gën a dégg. Waaw, wëlbati ko ñëw di leen ko jàngal, waaye itam di leen jubbantiwaat ci bu ñu juumee. Cheikh Ahmad Basir wax na itam ne loolu lépp ci wane farlu gu sëriñ bi farlu woon ci bi mu tollee ci jàng. Nee na waajuram muy Maam Mor Anta Sali, niñ ko xamee, dafa nekkoon koo xam ne dafa bar lool ci am njàngaleem. Waaye sëriñ bi daawut bëgg bu ko jàngalee ba noppi mu di ko baamulaat li mu ko doon jàngal, ndax sëriñ bi da ko wegoon, waaye itam dafa amoon kersa ci moom. Moo tax bu ko jàngalee ba noppi moom day dem ci ab ruq beru fa di nafaraat, di sonn ci li muy jàng ba suñ borom defal ko ci tawfeex, ubbi ko ca mu xam ko, mu dégg ko, ñëwaat nag di ko jàngal ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon daara ji. Te kenn ku nekk xam ne ne seen daara jooju ñu doon jàngee ci jamono jooju bokkoon na ci daara yi gën a mag ci réew mi, waaye itam daara yi gën a siiw ci réew mi. Waaye sëriñ bi moo ci ëppoon ak dégg, moo ci gënoon a gaaw a xam la muy jàng. Cheikh Basir waxaat na ne sëriñ bi ci boppam waxal na boppam ne amut kenn kon ci ñi bokkaloon nekk ca daara ja ku ko ëppoon ak xër ci xam-xam, ku ko gënoon a bëgg xam-xam. Mu ne ba mu des benn genn góor goo xam ne mi nga bokkoon ci waa Lappe, ñu di ko wax Balla Maam Touré. Mu ne kooku daal nee na amoon na yitte ji ma am ci sàkku xam-xam, waaye nag sa nee na man li ma ko rawee woon mooy dama ko ëppoon ak sàmm, dama ko ëppoon ak sàmm ci xam-xam. Kon loolu tekkal ne kon sëñ bi yemutoon rek ci sàkku xam-xam bi, waaye da cee àndoon ak nag sàmm gu yéeme. Li muy jàng mu di ko sàmm, waaye di ko toog. Kenn ku nekk xam ne dafa bokk ci teggi nii sàkku xam-xam, waaye liy barkeer xam-xam mooy ak sàmm ak di wormaal li ngay jàng. Sëriñ bi nag nee na kenn ëpp ko woon, kenn melutoon ne moom ci ak xër ku dul sëñ boobu mu wax. Nee na daal waaye li mu ko ëppee woon mooy ak sàmm, ba nga xam ne sax moom dafa wëlbati ko woon doon ko roy ci loolu. Waaye itam gis nañ ne xër gum xëroon ci xam-xam ak bëgg gum ko bëggoon, lépp lu mu mës a jàng wala lu ëpp ci li mu doon jàng daf koy mokkal. Loolu itam Cheikh Ahmad Basir nettali na ko, wax na ne jële na ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, jële itam ci baayam Cheikh Massamba. Ñu nettali ko ne sëriñ bi wax na leen ne leen li ëpp ci téere yi mu doon jàng da ko doon mokkal ci mbooleem fànni xam-xam yi, moo xam muy tawxiid wala muy tasawuf wala muy fiq wala muy ay salaatu ala nabi, téere yi nga xam ne salaatu ala nabi la, nee na yooyu yëpp daf ko doon mokkal. Bokk na ci téere yooyu téere bi ñuy wax alxikamul xataiya, nga xam ne ku ñuy wax Ibnu Ataillah moo ko def. Sëriñ bi nee na bokk na ci téere yi mu wattu. Bokk na ci dalailul xayraat bi nga xam ne ku ñuy wax aljasuli moo ko def. Bokk na ci nafu tiib fi salaati ala nabi al habib, bokk na ci téere yi sëñ bi wax ne da koo mokkaloon, nga xam ne Muxtaar al Kunti yi moo ko def. Waaye itam taalif yi nga xam ne al imaamu Sanusi yi da ko defoon, taalif yooyu sëriñ bi nee na yi ëpp ca yooya wattu woon na ko. Bokk na ci taalif yooyu sarxu saxiixul Buxaari yi, bokk na ca ummul barahin bi nga xam ne sëñ bi way na ko tudde ko mawaahibul qudus, bokk na ca al muxtasar bu Xalil Ibnu Ishaq nga xam ne ci fiqhul maaliki la bokk. Téere yooyu yëpp sëriñ bi nee na daf ko wattu ci bi muy jàng. Te téere yooyu téere yu gudd la, yu yaatu la, yoo xam ne néewaa na ci jamono jii ñu nekk nit mën caa mokkal benn. Yaakaar naa ku xam Xalil bu ku xam muxtasar bi nga xam ne mi ngi gën a siwee ci Xalil, ku xam ni mu toll ak ni mu yéemee, ñu ne la nit mokkal na ko dana doon lu yéeme. Loolu lépp dafay tegtale kon sëriñ bi xër gum xëroon ci xam ak bëgg gum ko bëgg ak farlu gum ci farlu woon. Loolu tax Yàlla may na ko mu géeju ci mbooleem xeeti fànni xam-xam yi, rawatina xam-xamu sariha, waaye lépp loo xam ne lu aju ci langu arab la. Te boobu sax jamono bi muy def loolu boobu 20 atam matagul woon. Kon loolu lañ mën a jàpp ci njëlbeenug sëriñ bi ci sàkku xam-xamu.
Jërëjëf Sëriñ Mountakha Mbacké ci leeral bu am solo boobu nga xam ne leeral na ko. Kon dégg ngeen ni mu ko waxee, kon sàkku xam-xam daal farata la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen, muy talabul ilmi faridatu ala kulli muslimin wa muslimatin. Dégg ngeen tamit fi nga xam ne jaar na fa sëriñ bi ngir sàkku ci xam-xam.
Kon mu mel ni kii suñu ñaareelu question bi ak yow, suñu ñaareelu laaj bi ak yow, moom moo di ki nga xam ne moom moo di sëriñ bi, ndax mës naa génn dem sàkku ji xam-xam ci yeneeni barab, wala Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu moo ko jàngal mboolem xam-xam bu mu yore?
Waaw, Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu ñu waxoon, moom moo jàngal sëriñ bi alquran. Waaye bu dee ci fànnu xam-xam nag, li ëpp ci fànnu xam-xam, waajuram sëñ Maam Moor moo ko jàngal. Waaye sëriñ bi yemut ci loolu, def na li nga xam ne moo xewoon ci jamono yooyu ci nit ñu baax ñi. Niñ daan def mooy buñ nekkee ci barab di fa sakku xam-xam ba jeexal fa, dañuy nag mel ne ku gàddaay génn foofu dem yeneen xeeti xam-xam yi nga xam ne dañ ko yittewoo te nit war koo xam, ñoom ñu dem fu mu nekk ñu dem fekk ko fa di ko sàkku ji. Sëriñ bi bi nga xamee ne waajuram jóge na fi, tukki bu mel noonu amal na ko, mooy génn na ngir gëstu ak sàkku xam-xam ak yokk xam-xamam. Te loolu li ko daan waral mooy nit ki mën a xam mbooleem xeeti xam-xam yi, mu mën caa teg tànkam, ndax barab bi ngay nekk mën naa am li nga soxla ci xam-xam dana fa am, waaye nag dana am ay xeeti xam-xam yoo xam ne du fa yomb. Loolu nag moo leen di yóbbu nag ñu génn mbooleem xeeti xam-xam yooyu nga xam ne dañ ko yittewoo, ñu dem sàkku ji ko. Loolu sëriñ bi jaar na ci. Waaye sëriñ bi yemutoon rek ci sàkku ji xam-xam kese, xam-xam, waaye li ñuy wax almahrifatu billah, mooy xam nag dëgg dëgg Yàlla, waaye am ijaasa saxiixa bu wér ci mbooleem xeeti xam-xam yooyu, waaye ak mbooleem xeeti awraat yi nga xam ne ci jamono yooyu ñu ngi koy jëfandikoo, moo xam muy wérdu xaadir wala muy wérdu tijaan wala muy wérdu saasali yi. Sëriñ bi dafa génnoon ngir xeeti xam-xam yooyu yëpp mu am ci ay xam-xam yu wóor ak ijaasa saxiixa boobu ma wax, mooy mu dem ba àgg ci nag li ñuy wax bu doon tey jii ñu ne diplôme la, mu am ci diplôme yëg ba gën a kawe, mu am ko ci. Loolu bokkoon na ci li ko yóbbu woon ci mu génn di sàkku ci xam-xam. Waaye itam mën a am sëriñ boo xam ne sëriñ mu dëggu lay doon, ba àgg ci boroomam lay doon, boo xam ne dana mën a jàpp ci loxoom, sóob ko ci yoon woowu nga xam ne moom la alxaarifina billahi jaaroon. Mu am sëriñ boo xam ne daf koy tekk yoon woowu, waaye di ko jàngal, di ko xamal ba mën a bokk ca gaayu màgg yooyu. Bokk na ci li ko yóbbu woon ci tukki boobu mooy dajale ay téere. Loolu dafay wane waat rek bëggam xam-xam. Waaw, dajale téere, mbooleem xeeti téere yi nga xam ne dañ ko daan dégg ci jamono yooyu, bokkoon na ci lii ko yóbbu woon ci mu génn di ko sàkku ji ngir mën koo am. Rawatina nag téere yi nga xam ne dafa aju woon ci wàllu tasawuf. Loolu bokkoon na ci li ko génne woon mu génn. Waaye itam ak it siyaare nit Yàlla yi, mooy awliyaullahi yi nekkoon ci kaw suuf ci jamonoom, mu dem ba àgg ci ñoom, siyaare leen, jële ci ñoom, moo xam ñiy dund ca ñoom la wala ñi ca dundut, kenn ku nekk mu dem ba ci sa barab mu siyaare la, ñi cay dund mu jële ci ñoom xam-xam ba nekk ci ñoom. Bokk na ci ñi nga xam ne sëriñ bi dem na ci ñoom sàkku ji xam-xam ci ñoom, ki ñuy wax Muhammad al Yadali. Muhammad al Yadali mooy Muhammad ibnu Muhammad al Karim, bokkoon ci Banu Dayman. Sëriñ bi jàng na ci moom, wax nañ ne xilmul bayaan la jàng ci moom ak mantiq, ci moom la ko jànge. Bokk na ci sëriñ si nga xam ne sëriñ bi laxas na dem ci ñoom, li ñuy wax Cheikh Sidi Baba. Kenn ku nekk dégg na Cheikh Sidi Baba, waaye itam ñëpp nangul nañ ko ak wilaayam. Sëriñ bi dem na fekk ko fa ñuy wax Maymun, siyaare ko, waaye jële ci moom xam-xam. Bokk na ci itam ki ñuy wax al ustaas Baba Ibnu Ahmad, sëriñ bi siyaare na ko, sàkku ci moom xam-xam, ak yeneeni borom yi xam-xam yu wute yu bari yoo xam ne dem na ca barab yañ nekk ak la muy sori sori, dem na ak ba ci ñoom mu siyaare leen, waaye itam sàkku ci ñoom xam-xam, jële ci ñoom asraar, muy ay mbóot yoo xam ne ñoom ñi àgg fi ñu àggoon rek ñoo xam, ñoo mën a xam mbóot yooyu. Sëriñ bi demoon di sàkku ji ci ñoom loolu, te loolu sëriñ bi ci boppam waxal na ko boppam, wax na ne: walam azal munsu xaqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba, fa jultu bayna al ulamai wal awliya bi niyati wa xamali wa xawliya, kay laa yadiixa xumri atxaaba li xusni sannin xaada lihtisaaba, xatta nsaraftu xaama aysasin ila xidmati xayril aalamina zil ila. Dafa wax ne dañu ma woon diirub ba ma Yàlla defalee ab am xel, dañu ma di sàkku xam-xam. Maarifa la wax foofu sax, jëfandikoo wut alxilm, maarifa te mooy xam Yàlla. Nee na ma wër ci mbooleem borom xam-xam yi ak mbooleem wàllu Yàlla yi, ma leen di wër, ànd ak nag yéene ak sama jëf ak samay wax. Nee na loolu li mu ci jublu woon mooy bañ ak dundam sànku.
Ci ay caaxaan wala ci ak neen. Loolu moo ko yóbbu woon ci muy wër nit Yàlla yi di sàkku ci ñoom xam-xam. Waaye nee na ak njort lu rafet lu mu àndaloon. Loolu wombatoon na ko ci wër gi di sàkku ci xam-xam. Waaye nag ba mu àgg nag ci xaama ay sasi, ci at moomu nag ci la dellusiwaat nag, dëgmal nag ci liggéey bu mag bi nga xam ne moom la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mu mel ne kon bi muy wër ay boromi xam-xam ak nit Yàlla, dafa dem nag ba dajeeg sëriñ bi gën a mag, borom xam-xam bi gën a mag. Mu daal di nag wëlbati ko nag delluwaat fa mu nekkoon nag, taqoo ak sëriñam boobu te muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee it, xam-xam bi mu doon wuti, mu boole ko nag kon di jàngale, waaye itam ak di yare. Loolu kon mën nañ koo déggee kon ci wër gi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko doon wër di ko sàkku xam-xam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Ba tey ñu ngi ci wàccaayu màggal yi nga xam ne ñu ngi ci fas yéene ànd ak yéen. Ki ñu ci dalal mu di Serigne Mountakha Mbacké Ibnu Serigne Fallou Mbacké Ibnu Serigne Bassirou Mbacké. Tey moom lañ dalal ci émission bi nga xam ne moom moo di wàccaayu màggal. Jërëjëf sëriñ bi, ginnaaw ba nga ñu tontoo ci laaj bu am solo boobu, mu di li ñu waxtaanee rek moom moo di Serigne Touba ak xam-xam. Te dégg ngeen daanaka macha Allah li mu wax, sëriñ bi nekkutoon sax di sàkku xam-xam rek, ndax da cee boole woon xam dëgg-dëgg Yàlla, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo wax ne taarifuni xabla an taabuduni, na ngeen ma xam man Yàlla balaa ngeen may jaamu. Kon mu mel ni kii am na solo trop ci tontu boobu. Waaye itam mu mel ni kii bi ngay daane laal nga sëriñ bi, maanaam ci jàngale bi nga xam ne daf ko daan jàngale, boole ko ak yar bi nga xam ne daf ko boole woon di yar ak ndongo yi. Ñu bëggoon a xam ndax jàngale boobu rek ci moom la yoroon, wala yar gi daf koo boole woon di yar taalibe yi ba pare di leen jàngale li nga xam ne moom moo di alquran ak xam-xam.
Radiyallahu anhu nekkutoon rek sax ab jàngalekat kese, waaye da doon jàngalekat bu mag, jàngalekat bu mag boo xam ne ku Yàlla mayoon la ci fànnu jàngale. Waaye mu teel koo tàmbali lool. Bi nga xamee ne waajuram Sëñ Mamoor mi ngi dund, ci jamonoom la tàmbalee jàngale, ba nga xam ne sax laata waajuram di wuy ji boroomam, di ñibbi ci boroomam, féetale ni ko li ëpp ci njàngale mi mu doon jàngale. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax nañ ne waajuram daana ko jàngal ab bind ci téere bi mu daan jàng, wala ci téere kenn ci donga yi nekkoon ca daara ja. Bu sëriñ bi ñëwee mu jàngal ko ci ab bind ngir bëgg yeneen donga yi ci des bu ñëwee sëriñ bi jàngalaat leen ko. Loolu kon di wane kon teel gum teel a tàmbali am njàngale, nga xam ne kon ba muy jàng la tàmbali woon am njàngale. Loolu li tax mooy waajuram wóolu gu mu wóolu woon ak xam-xamam ak ak déggam taxoon na mu doyloo ko ci njàngale moom ba tax mu teel ko cee sóob. Nga xam ne mujj na sax li ëpp ca jàngkat ya nekkoon ca daara ja dañoo mujj léegi féeteeg sëñ bi ngir doyloo gu ñu doyloo njàngaleem sëñ bi. Waaye itam Yàlla may gum ko mayoon ci fasaaxatul lisaan, mooy làmmiñ wu leer ak balaaxa, mooy njàng mu jot mu mat sëkk, Yàlla may ko ci. Loolu tax mujj na ñi ëpp ca daara ja dañoo mujj léegi wëlbatiku féeteeg sëñ bi mu leen di jàngal. Waaye loolu itam waajuram daf cee ànd ngir doyloo gum ko doyloo, waaye itam ak xam gu mu xam ne mën na ko, loolu tax mu ànd ca loola. Bi nga xamee ne itam waajuram jóge na fi, moom sëriñ bi ci boppam moo nekk mudirul madrasa, moo nekk léegi ki jiite daara ji, nekk kilifa ak daara ji. Waaye itam njàngale mi ci boppam mu yoral ko boppam, di jàngaleel boppam. Te kenn ku nekk xam ne booba daara ju mag la woon, ju siiw niñ ko waxee, waaye sëriñ bi ci boppam moo méngoo woon daara ji, méngoo njàngale mi. Yàlla mayoon ko mu am ay manahij yu wute, ay méthode yu wute ci xeetu njàngalin. Jàngkat bu nekk am na méthode bu mu koy jàngale bu dëppoog moom ay atam, waaye itam bu dëppoog akum xelam. Ndax ku nekk moo daan ñëw ci moom di sàkku si xam-xam, muy gone wala mag. Dégg nañ tomb yooyu mu naan tomb ci suuf di ci jàngale. Tomb yooyu da ko jëloon mu nekk manhaj ci moom, boo xam ne daf ciy jàngal ñi nga xam ne Yàlla def na dem nañ ba seeni at sori, nga xam ne boo leen doon tàmbalee ca suuf di leen jàngal ay téere dana yeex, du gaaw. Sëriñ bi moom jëloon manhaj bu am solo boobu, te mooy ay tomb, di leen ci jàngal njàngalin wu yéeme, ba nga xam ne tomb yooyu bari na ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne ci tomb yooyu lañ génne. Ci la leen sëriñ bi jàngale ba nekk ay fóor yi, nekk ay borom xam-xam. Kon sëriñ bi jàngalekat la woon, waaye jàngalekat boo xam ne Yàlla da ko may sax mu xam njàngalin, am ci ay manahij yu wute yoo xam ne noonu la doon jàngale. Waaye yimutoon nag ci jàngale kese, ndax jàngale kese moo amul njariñ, waaye dafa boole woon at taxlim wa taskiya, mooy jàngale goo xam ne dafay ànd ak nag nit ki nga sellal ab xolam, yar ko Ba nga xam ne xam-xam bi dem ci moom dana ko amal njariñ. Ñaar yooyu la boole, mooy li suñu borom waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa yusakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma. Wax ne yonent bi daf leen di sellal, sellal gi sax la jiital ba noppi nag doog leen a jàngal lépp loo xam ne daf leen di jariñ. Kon sëriñ bi dafa boole woon ñaari ponk yu am solo yooyu nga xam ne benn ci ñoom ñaar mënut a dem bàyyi boroomam, bàyyi moroomam. Mu boole kon ak taxliim wa taskiya ci anam boo xam ne anam bu mat sëkk la, bu yéeme la. Loolu wax na ko, wax na ne amarahu salla alayhi llah fi l ali wa sahbi wa man wala bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli saman. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko digalee mu woote ba noppi, daf koo digal nag ne ko mu jàngal taalibe yi. Kon foofu jëfandikoo wut yu rabbi, daf ne bi an yuallima al muridina, mooy mu jàngal leen jàngal goo xam ne nag kon dafay ànd ak taxlim wa taskiya. Kon sëriñ bi kon moom njàngaleem kenn wérantewu ko, jàngalekat bu mag la woon, waaye itam yarkat bu mag la woon.
Jërëjëf sëriñ Muntaxa ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko jëmee ko ci sëriñ bi ak xam-xam. Mu mel ni kii itam dañuy dellu si waat ba tey ci laaj yi rek, ndax bëggoon nañoo xam sëriñ bi ndax am na ay bayit yoo xam ne daf koo bind jëmale ko ci taalif. Ndax mu mel ni ki sëriñ bi lépp loo xam ne jaar na fa rek daf koo bind bàyyi fi. Kon ñu bëggoon a xam ndax am na ay bayit yoo xam ne daf koo bind jëmale ko ci taalif. Ndax buñ jëlee exemple lii ci màggal gi, bëri na bayit yoo xam ne daf koo bind jëmale ko ci màggal. Buñ koy wax sax du jeex ci ay téere, ci ay bayit yu am solo yoo xam ne daf koo bind. Ndax alquran bi wala xam-xam am na bayit yoo xam ne bind na ko jëmale ko ci sàkku xam-xam.
Waaw, sëriñ bi xam gu ma xamoon solo xam-xam, waaye xam gu ma xamoon ni mu amee solo ci defar aw askan, waaye yëkkati leen ba ñu amee daraja yu kawe ci àddina ak ci seen diggante ak seen borom. Xam gu ma xamoon solo xam-xam, loolu taxoon na projet bi mu amoon te mooy tajdiid, mooy yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi mu defar seen jikko yeesal ko ba mu dëppook sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa bokkoon ci projet boobu yi ëppoon solo ci yi nga xam ne moom la jiitaloon ci projet boobu, mooy nag dundal xam-xam ci taalif. Ndax kenn ku nekk xam na ne taalif ci jamono jooju lu néewoon la ci jamono ji mu koy def, waaye itam bind lu néewoon la, waaye téere yi amoon it taxutoon mu bari, waaye itam dafa néewoon ba noppi boole ci jafee am. Sëriñ bi nag moom gàll ci aw loosam moom dundalaat xam-xam ci taalif. Ndax jamono jooju itam néewoon na ñu doon taalif, néewoon na ñu doon taalif, rawatina ci fànnu xam-xamu diine. Kon sëñ bi moom gàlloo kon ci aw loosam muhimma boobu, mooy yitte yi dundal xam-xam, yittey taalif. Tax mu jug tàmbali taalif ay téere yu baree bari. Am na ci yoo xam ne yi ci ëpp ci ñoom ay téere yi yoo xam ne ay wesar lañ yoo xam ne dafa fekkoon ay boroomi xam-xam taalif leen, sëriñ bi jël ko wayaat ko. Way yooyu lim ci jublu mooy yombal xam-xam ci nit ñi, mooy ñu mën a am téere yooyu, ndax téere yooyu li ma ko waxee jafe woon na, waaye itam léeg-léeg dégg-dégg bi xaw a fasu. Sëriñ bi way téere yooyu ngir yombal maxnaame ci ñi koy jàng, waaye yombale leen ko ñu mën koo am. Mu taalif ay téere yu bare bari ci fànn yu wute. Bu dee ci fiq al malik, bokk na ci téere yi mu ci taalif tasawudu sixaar, bokk na ci tasawudu subaan, bokk na ci jawharu nafis, bokk na ci bu dee ci tawxid mawaahibul quddus bi nga xam ne mooy ummul barahin boobu ma waxoon léegi, nga xam ne Sanusi yi moo ko defoon, mu ñëw way ko. Bu dee ci tasawuf, maxaalifun niiraan ak masaalikul jinaan. Waaw, ak bu dee ci wàllu naxwu itam, waaw, bu dee ci wàllu naxwu muy grammaire, muqaddimatul ajrumiya boobu nga xam daf ko way tuddee ko saxaadatu tulaab, saxaadatu tulaab wa raaxatun li taalibil ihraab, noonu la ko tuddee. Téere yooyu sëñ bi yi ëpp ci ñoom daf ko way, waaye nekkul rek loo xam ne dafa nekk mu jaradu nas mu kese, loo xam ne dafa fekk rek ay weesar rek mu ñëw di ko way, déedéet. Waaye dafa jublu woon a yombal maxnaam yi. Waaye mu fekk ay téere yoo xam ne téere yu gudd lañ, mu bëgg koo gàttal, gàttal ko ba nga xam ne nit ki du yokkat ci jàng ko, waaye du tayal ci jàng ko. Waaye itam am na ci sax yoo xam ne dafa yokk ca maxnaaya la ca nekk ci ay masala, sëriñ bi daf koo yokk. La ca nekk ci ay masala yu leerut, sëriñ bi fecc ko ba mu leer. Lu mel ne rek tey Masaalikul Jinaan, mën nañ cee joxe misaal, nga xam ne sëriñ bi daf koo gàttal ci téere yu bari yu wute. Lu mel ne Ihyaa Ulumuddin bi Xasaali defoon, jële na ci Ak lu mel ne alxikam boobu ma waxoon léegi li Ibni Ataillah, sëriñ bi jëlee na ci, ak lu mel ne Junnatul Marid, ak lu mel ne Xaatimatu Tasawuf nga xam ne Muhammad al Yadaali moo ko defoon. Waaye itam jëlee ay xam-xam ak i wax ci al imaamu Saxraani ak Sayxu Saruq, ñooñu ñëpp mu jëlee ci ñoom ay wax, lépp mu laaf ko ci téere bu mag bu am solo boobu, ngir xam gu mu xamoon nu mu amee solo, maanaam xam-xam yooyu nu mu amee solo, mu boole ko lépp nag ci Masaalikul Jinaan. Kon loolu di wane ne kon sëriñ bi taalifu wayutoon rek ngir ne day way nii rek, waaye daf doon yombal xam-xam, waaye di ko gën a leeral, waaye di ko gën a tasaare ci nit ñi. Loolu mooy li mu wax ci Masaalikul Jinaan ci wàllu tasawuf, mu ne: wajadtuhu qad sannafa al ahbaaru fiihi dafatira laha asraaru, lakinnama kutubuhum li tuuli sahida fiiha jullu haasal jili. Mu ne dama fekkoon ci fànnu tasawuf boroom xam-xam yi ma jiite woon taalifoon nañ ci ay téere yu bari yoo xam ne am na ay mbóot ak xam-xam yu am solo. Mu ne waaye téere yooyu nag gudd gum gudd tax na léegi li ëpp ci génération bi mu feeñ moom ne dëddu nañ téere yooyu ngir gudd gum gudd. Ne loolu moo tax kon moom mu ñëw nag gàttal, def ci gàttal boobu, xulaasa boobu, tuddee ko Masaalikul Jinaan. Waaye itam wax na feneen luy wane ne kon li mu ci jublu woon mooy yombal way gi, mooy li mu wax ci Jawharu Nafis: li kay yakkuuna tuhfatan li kulli man araada xifsuhu min abnaa saman. Mooy daf koy way ngir mu nekk ak yombal ci képp koo xam ne da nga koo bëgg a mokkal. Kenn ku nekk xam na ne way moo gën a yomb a mokkal, léeg-léeg sax mu gën a yomb a dégg ci wesar. Loolu moo taxoon mu doon way yooyu yëpp nag ak yeneen taalif xasida yi, kenn ku nekk xam na ni mu doon. Yooyu yëpp ay taalif la ci xeetu xam-xam la. Am na ci yoo xam ne xasida yi fànn bu nekk da nga ko ci fekk. Boo demee ci da nga ci fekk siiratu rasul sallallahu alayhi wa sallam, mu ciy jàngale doxinu yonent bi. Am na yeneen yoo xam ne daf ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak am na yoo xam ne sax daf ciy dénkaane ak di ci orienté nit ñi, di leen teg ci yoon. Loolu lépp di ay taalif yoo xam ne sëriñ bi daf koo génne, mu nekk maktaba bu mag, bibliothèque bu mag boo xam ne yaakaar naa ne boroom xam-xam yu bari yu ñuy dégg ci jamono ji, ci mën nañ ne ci maktab boobu lañ génne, ndax foofu la ñu tàmbalee seenum njàng ci taalif yooyu, fa lañ tàmbalee ba àgg fi ñu àgg. Bi ñu àggee fi ñu àgg itam, dañoo dellusiwaat ci téere yooyu di ci yokkaat seenum xam-xam. Kon loolu di wane sëriñ bi fànnu taalif, taxawaay bi mu ci amoon, taxawaay bu am solo boobu, waaye itam ak lu am solo li nga xam ne génne na ko ci, muy lu am solo loo xam ne yaakaar naa ñëpp teg nañ ci seen bët.
Jërëjëf Sëriñ Muntaxa ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko. Kon dañuy continuer ba tey ci liggéey bi. Ñu bëggoon a laaj tamit sëriñ bi ban wàccuwaay la sëriñ bi joxoon xam-xam ci nu mu doon jàngalee ak ni mu doon yaree.
Sëriñ bi ci manhaj bi mu jëloon ci yar nit ki ba mu nekk nit ku jag, nit ku sotti, manhaj boobu xam-xam daf cee nekkoon lu am solo. Mën nañ ne sax xam-xam mooy fondement bi gënoon a dëgër ci manhaj boobu mu doon yaree. Waaye itam dafa cee nekkoon ponk bu am solo, te loolu moom sëriñ bi ci boppam leeralal na ko boppam, wane ne yoon wi mu jëloon ba ci nit a mën a jariñu, faaw ñu teg ko ci xam-xam, wommat ko ci xam-xam. Te mooy li mu wax ne: man talabal wusula lil jalil fal yaxtasim bi sunnati rasul bi an yulaasima mutiixan la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil xilmi wal xibaada kama yurabbihi bi tarkil xaada. Wax ne képp koo xam ne da ngay sàkku àgg ci sa borom, faaw da ngay jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dëgër, waaye ànd ak nag sëriñ boo xam ne ku topp Yàlla la, koo xam ne du jeng ci saahir ak ci baatin, mu lay wombat, di la wombat ci xam-xam, di la wombat ci jaamu Yàlla, waaye di la moytandiku loolu lépp loo xam ne xeeti àdda la. Kon mu wane foofu ne kon xam-xam kon bokk na ci ponk yi ëpp solo ci moom yoon wi mu jëloon ci yar nit, yéegal ko ba mu àgg ci boroomam. Loolu itam moom sëriñ bi jàngal na ko taalib yépp, digal na leen ko sàkku xam-xam. Cheikh Mouhamadul Amin Diop wax na ci Irwaanu Nadim, andi na ci leetar boo xam ne sëriñ bi moo ko bindoon. Sëriñ bi daf caa bind ne leetar bii mi ngi bàyyikoo ci man jëm ci mbooleem taalibe yu góor yi ak yu jigéen yi, ma ci nuyoo nuyoo bu teey boo xam ne Yàlla dina ci musal ñëpp, waaye itam dina ci dugal ñëpp ci jàmm, jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Wax ne maa ngi digal képp ku aju ci man, maa ngi lay digal nga sàkku mbooleem xeeti xam-xam yi nga xam ne dafa aju ci wàllu pas-pas, mais tawxiid, ak xeeti xam-xam yi nga xam ne dafa aju ci attay laab ak julli ak woor ak yeneen xeeti xam-xam yi nga xam ne dafay war ci mukallaf mu xam ko. Daane man nag warlul naa leen, waaye li ma leen warlul mooy ay taalif yoo xam ne loolu lépp daf cay nekk. Kon li ma leen digal mooy ngeen dem sàkko ji mbooleem xeet xam-xam boo xam ne dafa war nit ki ci diine mu xam ko. Waxaat na feneen it luy wane Xam-xam nu mu amee woon solo moom kon ci yoon wi mu jël, te mooy alxilmu wal xamalu jawharaani li xayray daarin yajlubaani. Mu ne xam-xam ak jëfe sa xam-xam dafa mel ne ñaari wurus yoo xam ne bu ko nit ki amee rek, léegi daal dinay am texe ak àddina ak alaaxira. Wax ne sax nit ki liy tax mu mat, te sëriñ bi defar nit ba mat moo ko taxoon a jóg. Mu wax ne liy tax mu mat mooy ci xam-xam. Waxlam bi anna al xilma wal ahmala ka adabin tuksibukal kamala. Nee na ngeen xam ne xam-xam ak jëfe mook ay teggin ñooyam, dafay def nit ki mu nekk nit ku mat. Waaye li xam-xam ci la nit di gëne. Mu jàngale itam ne xam-xam ci la nit ki ku gën rek ci xam-xam nga gëne. Waxlam bi annama tafawutul wara bil xilmi wa diini yakunu fasbira. Mooy na nga xam ne rawanteeg nit ñi mi ngi aju ci xam-xam ak diine, ci la ñu rawantee. Ne nañ ci farlu bu baax, ku gën rek ci ñaar yooyu la gëne. Waaye du ci wàllu askan, moo xam ci ndey wala ci baay la ñuy gëne, waaye ci xam-xam ak diine ci la ñuy gëne. Loolu kon wane ne kon solo su sëñ bi joxoon xam-xam ci yoon wi nga xam ne moom la jëloon, waaye di ci teg ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci yoon woowu.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko. Kon mu mel ni kii itam ba tey dañuy wéyal li nga xam ne moom moo di waxtaan wi. Mu mel ni ki li ñu déggee lépp ci li mu wax, kon sëriñ bi xam-xam ci la daan def, maanaam léppam daf ko tegoon ci xam-xam. Waaye bëggoon nañoo xam xam-xam boobu ndax moom la daan doxee fii sabilillahi, ci jihaad fii sabilillahi, ndax ci xam-xam boobu ci la ko tegoon daan ko doxee jëmale ko ci yoonu Yàlla, ak maanaam ki nga xam ne du sàkkuwul xam-xam, maanaam ñàkk solo gi nga xam ne jox na ko ko. Loolu itam bëggoon nañu sëriñ bi nga ñëwal ñu ci, ak maanaam sëriñ bi yan digle la daan def jëmale ko ci kiy sàkku xam-xam.
Sëriñ bi radiyallahu anhu dafa amoon gis-gis bu sori bu yéeme, te mooy dafa gisoon ne noon bi nga xam ne moo ñëwoon ci réew yi jullit ñi, réew yi nit ñu ñuul ñi, ànd ak arme yi ñu àndaloon, li gën a am solo ci jàmmaarloo ak ñoom, moyen bi ëpp solo mooy yar nit ñi, yar leen, jàngal leen ba ñu xam. Loolu bu amee rek noonu boobu du mën ci ñoom dara. Moo tax yitteem jëpp mu def ko ci fexe ba jàngal ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, jàngal leen, def ci ñoom xam-xam bu leer. Kon xam-xam moo nekkoon ngànnaayam, moo nekkoon arme bi nga xam ne ci la doon jihaade. Sëriñ bi mujaahidul kabir la, waaw, mu jihaadkat bu mag la, waaye nag arme bi mu doon jihaade dafay arme bu am solo, te mooy xam-xam. Te loolu wax na ko bi ko tubaab yi tuumaalee ne dafa yor arme, wax ne day jihaad, daf leen a wax ne wa maqaalukum inni ujaahidu saadixu, inni li wajhi llahi jalla ujaahidu, inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa habdan xadiman wal muhayminu saahidu. Mu ne li ngeen di wax ne man damay jihaad, dëgg la, damay jihaad te Yàlla rek tax, waaye nag damay jihaad ci xam-xam ak ragal Yàlla. Waaw, te loolu suñ borom seede na ko. Kon loolu dafay wane rek ba tey xam-xam am gu mu am solo ci moom sëriñ bi, ndax mu def ko armam bi nga xam ne moom lay xeexe. Waaye itam day wane ne sëriñ bi kon teeloon naa xam arme bu dansé bi nga xam ne noonu boobu andi woon na ko ngir sànq nit ñi, te mooy li ñuy wax, li ñuy tuddee alxasu saqafi wal fikri, mooy arme boo xam ne dañ koy jaaree ci wàllu xalaat ak culture, fexe ba def ko ci nit ñi, ni ñuy xalaate, ni ñuy dunde, ba nga xam ne léegi dañuy dem ba léegi dañuy mel ne ñoom ñooñu nga xam ne ñooy tubaab yi nga xam ne amuñu diine, amuñu ay jikko yu rafet. Léegi nag ñu indi woon seen xalaat yooyu ak seen culture boobu ngir def ko ci jullit ñi. Sëriñ bi teeloon naa xam loolu, mu xam ne nag léegi li ëpp solo ci li ñuy jàmmaarloo ak ñoom mooy xam-xam. Xam-xam moo tax sëriñ bi kon wax loolu, mu wax ni kon dafay jihaad ci xam-xam ak ragal Yàlla. Kon loolu wane na ne kon sëñ bi moom ku doon jihaad la, waaye daf doon jihaad ci xam-xam, xam-xam moo doon ar moom. Waaye itam li nga laaj it ci soññee gi nga xam ne sëriñ bi doon na ko soññee ci wàllu xam-xam, sëriñ bi soññee na ci ay barab yu bare bare yoo xam ne loolu rek doyoon na waxtaan wi ci nit ñi ñu sàkku xam-xam, rawatina nag ndaw ñi, ñi nga xam ne ñoom dañ cee toll. Loolu bokk na ci li mu waxoon ne yaa maxsara subaani in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala xamal. Yéen mbooleem waxambaane yi, na ngeen bu ngeen ragalee gàcca, na ngeen jiital xamlu bala ngeen a jëf dara. Wax ne yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil xulumi staxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wa tanibu majalis saqaawa. Yéen ndaw ñi, bu leen soxla woo lu dul ak njub ak sàkku xam-xam, na ngeen di yittewoo wattu Alxuraan ak di ko jàng, te mooy tandiku lépp loo xam ne daf leen di jëme ci ak cànkute. Waxoon na itam ne fa saarixoo lil xilmi ajmaxiina li wajhi sil jalaali xaasidiina. Na ngeen gaaw yéen ñëpp jublu ci sàkku xam-xam te Yàlla rek tax.
Waxaat na feneen foo xam ne dafa mel ne ku fa doon digal benn taalibe te fekk taalibe yëpp lay digal. Mooy li mu waxoon ne kullu muridin alayka yaa muridu bi taallumi fa innahu mutahhirun min tulami. Mu ne yow taalibe bi, maa ngi lay digal nga sàkku xam-xam, ndax xam-xam dafay laabal nit ki ci ay ak réer ak ay tooñaange ak cànkute. Kon loolu luñ mën a tënk la rek ci soññee gi nga xam ne sëriñ bi doon na ko soññee ci sàkku xam-xam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon mu mel ni kii suñu laaj bu mujj la ñuy ñëw rek, su ko defee ñu doog a tàggoo, daal di yëkkati jotaay bi. Mu mel ni kii itam bëgg nañoo xam naka la ñu mën a xàmmee ci njàngalem sëriñ bi nit ki lan moo war a tax muy sàkku xam-xam, ak itam kii sàkku xam-xam ana yan résultat lay am.
Waaw, damay delluwaat rek ci laaj bi nga njëkk a laaj sax ba damay ñëw ci laaj boobu. Te mooy sëriñ bi ni mu doon soññee ci sàkku xam-xam. Waaye ni mu doon soññee nit ñi ci ñu sàkku xam-xam, noonu itam la leen doon dawloo lépp loo xam ne daf leen di yóbbu ci ak riir, ak képp koo xam ne day dox seen diggante ak sàkku xam-xam. Loolu muy lu am solo loo xam ne taalibe yi war nañ ko xamat bu baax a baax. Ndax waxoon na ne wa man nahaakum ani taallumi fa naayuhu ila dalali yantami. Képp koo xam ne day dox seen diggante ak sàkku xam-xam, na ngeen xam ne ci ak réer la leen jëme. Waxaat na it wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatu lahinil mujrimi fi kulli ma yufsiduhu wallahu jal xasibuhu yowmal jasaai wal wajal. Képp koo xam ne da leen di tere sàkku xam-xam, na ngeen xam ne moom mooy wuutu saytaane ci yàq gi muy yàq ci kaw suuf. Loolu muy loo xam ne lu am solo loo xam ne taalibe yi war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ndax ñenn ñi dañuy jàpp ne xam-xam doonul lu am solo ci yoon wi, wala nit moom daal mën naa am ngërëm sëriñ bi ci lu dul muy jox yitte xam-xam. Dëgg la, loolu mën naa am, waaye nag jaare ko ci xam-xam nag ci lay gën a gaaw, waaye itam ci lay gën a mate. Ndax bu loolu amut, dafay mel ne sànkute mooy li ki gën a yomb. Moo tax sëriñ bi kon moytandiku la woon na bu baax a baax ñàkk a jox solo xam-xam. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ bi leeral na xeeti xam-xam yi. Comme ni nga ko laajee, xam-xam yu am njariñ yi ak jubluwaay bi. Sëriñ bi dafa wax ne xam-xam li war a nekk jubluwaayu nit ki ci sàkku xam-xam ñeenti mbir la. Mooy fal taxsidu arbahatan la ibtida taallumin li kay tafusu bil huda, awaluha al xuruju min dalal, wa thani nafu xalqi sil jalal, salisuha al ihyaau lil ulum, wa rabihu al amalu bil maalum. Mooy li nga laajoon, nit ki lan la war a jublu ci buy sàkku xam-xam. Loolu sëriñ bi jàngale na ko. Nee na ñeent yi la ci war a jublu, te mooy bi ci njëkk mooy mu jublu ci génn ci ak réer. Ñaareel bi mooy mu yéene ci jariñ bindeef Yàlla yi ci xam-xamam. Ñetteel bi mooy mu yéene ci dundal xam-xam, waaye itam ñeenteel bi mooy mu jëfe xam-xamam. Kon jubluwaay boobu moo war a nekk jubluwaayu sàkku xam-xam. Waaye itam nit ki buy sàkku xam-xam it daf ko war a sàkku te Yàlla rek tax. Loolu mooy tax xam-xam bi du dox digganteem ak boroomam, waaye itam du dox digganteem ak texeek àddina ak texeek alaaxira. Waaw, ndax da ko war a sàkku rek te Yàlla rek tax. Kon loolu mooy jubluwaay xam-xam, mooy sàkku ko te Yàlla rek tax, waaye sàkku ko ngir jariñ ci nit ñi, waaye sàkku ko ngir xam li ngay jëf ci sa digganteeg sa borom. Bu dee li nga wax ci njariñi xam-xam, sëriñ bi leeral na xam-xam ni mu wutee, waaye ni seeni njariñ wutee. Moo wax ne xam-xam bi ëpp njariñ mooy xam-xam boo xam ne dafay tax nit ki jege boroomam. Fal xilmu naafixu fal dafa wax ne al xilmu maa aksaba xasiyata al alim, fa man qala minha fa jaahilun mulim. Xam-xam dëgg-dëgg daal mooy xam-xam bi nga xam ne dafay jariñ nit ki ragal Yàlla. Wax ne inna allazi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi xaalimin wala ofnal futun. Ki nga xam ne amut ak ragal Yàlla, bu jeexaloon xeeti fànni xam-xam yépp it, nee na ma kuréel ñoo yem. Kon loolu dafay wane ne kon xam-xam bi ëpp solo, bi ëpp njariñ, mooy xam-xam bi nga xam ne dafay jegele nit ki Yàlla. Ba xam-xam boobu jàllee nag, mbooleem xeeti xam-xam yi nga xam ne dana jariñ nit ki ci àddinaam, xeeti xam-xam yooyu yëpp xam-xam la yoo xam ne yu am njariñ la. Kon yaakaar naa ne loolu ak tënk la ci ni sëriñ bi jàngalee njariñi xam-xam ak ni mu ko toftalee. Loolu ab tënk la ci. Kon laaj bu mujj bi yaakaar naa mooy fi ñuy jeexale, mooy nag léegi xam-xam bi ban natiija moo ciy génn. Natiija bi yaakaar naa mën nañ koo jànge ci sëriñ bi ni mu jàngalee xam-xam rek, résultat bi mu joxe. Te mooy fexe na ba li tubaab yi bëggoon, mooy culture boobu ak seen xalaat yooyu ñu bëggoon a tasaare ci réew mi, ci njàngale yi sëriñ bi doon jàngale, jihaad ji mu doon jihaad, tax na ba tubaab bi loolu mu bëggoon amu ko. Mooy échec na ci loolu. Loolu bokk na kon ci natiija bi nga xam ne xam-xam am na ko.
Bokk na ci itam ni nga xamee ne noonu la xam-xam tasaaroo ci réew mi, muy école yi arabe yi, école yi islam yi, nit ñi tasaaroo ci réew mi ak ni ko nit ñi jubloo. Ndax tubaab yi pexe mu nekk dox def nañ ko ngir néewal doole xam-xamu islam, waaye ngir dëdduloo nit ñi xam-xamu islam. Waaye la tax loola lañ ca bëggoon amuñu ko, mooy njàngale yi sëriñ bi doon jàngale. Ni sëriñ taxawaay bi sëriñ bi amoon ci fànnu xam-xam, loolu bokk na ci. Waaye itam bokk na ci nataa yi ci mën a génn, mooy kenn ku nekk xam na Sénégal dafi nekk ci ay daara yi alquran, ni mu toll ak ni mu tasaaroo, nga xam ne barab boo dem fekk fa ay daara yi alquran. Loolu dafa bokk ci nataa yi. Li ko sabab mooy taxawaay boobu sëriñ bi amoon ci wàllu xam-xam. Waaye bokk na itam yoonu murit, kenn ku nekk xam na li ñuy génne ci xeetu xam-xam ci wàllu ëdëb ak xam-xam ak mboolem xeeti xam-xam yu am njariñ yi, taxawaay bu rafet biñ ciy am ak liñ ciy génne mu nekk loo xam ne ñëpp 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 ci teg seen bët, ñëpp ciy jariñoo. Loolu lépp ay nataa loo xam ne dañ koy jànge kon ci njariñul xam-xam ak ci natiija bi nga xam ne xam-xam mën na koo jox nit ki. Waaye ci gàttal rek mooy natiija bi ëpp solo mooy xam-xam mooy liy tax nit ki jag tey waaye jag ëllëg. Kon loolu rek daanaka doy na ci sëkk.
Jërëjëf Sëriñ Muntaxa Mbàkke Ibnu Sëriñ Fàllu Ibnu Sëriñ Basiru. Tey moom lañu fi dalaloon, mu leeral fi leeral yu am solo ci Sëriñ Touba ak xam-xam. Da di waxtu wi rek moom moo ñu xoj, waaye xam-xam baa ngi fi te itam yitte jox ko nit ñi itam mu ngi fi. Kon sant nañ ko bu baax a baax ci yombalal gi nga xam ne yombalal nañ ko ngir ñu jot ci moom, ndax ku ne xam ne ne ci bés yi ñu toll mu di wàccaayu màggal gi dañoo xat, waaye terewul suba ba léegi dafa bàyyi ay yitteem ngir jëfal ñu li nga xam ne moom lañ bëgg, mu di waxtaan bi nga xam ne dañ ko doon waxtaan jëmale ko ci sëriñ bi ak xam-xam. Mu kontaan ci lool. Ñu bëgg leen a seetal la seedeel la nit ku baax a ngi nii, nit koo xam ne sëriñ bi rek moom moo ko yor, nit koo xam ne itam maanaam léppam daf koo tax def ci diinul islam, di ci bay waaram bu mat, ndax mu mel ni ki mi ngi yor ay tuut tànk comme ni ko Sëriñ Touba doon defee, di jàngale li nga xam ne moom moo di alquraanu karim ak xam-xam. Kon sant nañ ko bu baax a baax. Xam naa dañ koy jox rek mu joxe ay kàddoom yu mujj, su ko defee mu tàggoog mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan télévision Mafatihul Bichri.
Li ñuy tàggoo rek mooy delluwaat di sant sëriñ bi nga xam ne kon lii lépp mooma, di ko sant, waaye di ko ñaanal Yàlla lii mu liggéeyal boroom lépp lépp suñ boroom def ko aw yiw wu yaatu woo xam ne daf koy sax dakk ci kaw suuf. Di ko ñaanal suñ boroom yokk ay ngërëm, yokk ay leeram. Waaye di leen sant yéen itam bu baax a baax a baax, ndax ni ma ko waxee woon bi ngeen bi may tàmbali rek, liggéey bi ngeen di def liggéey bu am solo la. Liggéey gën koo màgg ci liggéey sëriñ bi, ndax jamono soxla na ko, waaye itam sëriñ bi itam soxla na ko. Bu ma nee sëriñ bi soxla na ko, mooy yoon wi soxla na ko. Ndax ni ma ko waxee, mel na ne am na ñeneen ñuy am beneen dégg-dégg bu wuteeg dégg-dégg bi sëriñ bi amoon nag ci yoon wi mu xàlloon. Kon nag yu mel ni daf ci am solo. Li nga wax ci ñun it, loolu ñun moom rek moo ñu war, sax ci li sëriñ bi bëggoon, te mooy jàng ak di jàngale, ndax mënuñoo def lu ëpp solo loolu. Te wax naa ne léegi sëriñ bi dafa jëloon ku doon jihaad la, jihaadkat bu mag la. Ci lan la doon jihaad? Mooy ci xam-xam. Kon ñun yaakaar naa ne kenn waruñoo jiitu ci yëngu ci fànn gi. Moo tax kon luñ ci def rek, dañoo def rek la war. Kon moom dañuy sant rek, di leen santaat yéen bi ngeen ñu defalee tawfeex, liggéey bu màgg bi ngeen boole ñu ci. Ñu leen ci sant, di leen ñaanal Yàlla li ngeen ci yéene lépp ak li ngeen ci sàkku lépp ci sëñ bi, suñ borom defal leen ko. Di sant itam mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal, dinaan Yàlla màggal gu tedd gii nga xam ne moom lañ dëgmal, suñ borom may ñu jàmm ak tal ak man bañ fekk ko ci jàmm ak salaam, te lépp lu ñu nekk ci ay xéewal ak yiw suñ borom defal ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Muntaxa, sant nañ bu wér a wér, kontaan lool, bég ci yaatal gi nga xam ne yaatal nga ko jëmale ko ci télévision Mafatihul Bichri. Kon mu mel ni kii amuñu sag fay, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla itam sëriñ bi fay la. Mu mel ni kii sant nañ mbokk yi ñu fi fekk yépp. Kon fi ñu doon defee émission wàccaayu màggal bi tey jëmale ko ci Sëriñ Touba ak xam-xam, moom moo di fii ci Touba, fekk si fii nga xam ne moom moo di Sëriñ Fàllu, Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu Sëriñ Fàllu mu Sëriñ Basiru, moom lañ fi fekk si woon def ak moom émission bi nga xam ne moom moo di wàccaayu màggal. Ki ñu ànd ak ci wàllu caméra bi mu di Sëriñ Cheikh Fall, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy def ci Mafatihul.
Bichri. Sant leen mbokk yi nga xam ne yéenay jàpp nag ci liggéey bi bu baax a baax, ku ci mel ni kii Cheikh Diop kan, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Serigne Ablaye Waar Sëy moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, ak yeneen mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi, amuñu seen fay, Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Mu mel ni ki comme niñ koy defee rek ci la mbokki taalibe yi nga xam ne itam ñu ngi ci Bichri, ñoom it ñu ngi ci bay seen waar bu baax a baax. Sëñ Xaadim Sekk yi it sant nañ la bu baax ci liggéey bi nga xam ne rafet na lool, nga di ko ànd ak waa Mafatihul Bichri. Kon mbokk yi, ñu leen di jox dig daje ci beneen émission wàccaayu màggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaatu lazi fi kulli shahrin wa fi safar. Amani ala mani ma safar. Salaatu lazi fi kulli shahrin wa fi safar.